Ngeen gis nii nag kon maanaam li lépp ci bay bi la ngir waajal bis alquranu karim bi nga xam ne moom la waa Jamaatul Xidma di waajal vendredi le 21 juillet 2017. Waaw, ñu ngi nekk ci bay bi ak bale beek set setal koñ bi ngir fi nga xam ne fi lañ war a amalee bis bi, incha Allahu rabbi. Yéen a ngay gis nii. Rakku Baay Sall, na def?
Naa la kaa joxaat.
Yaa moom.
Waaw, mën na laa jox.